Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defaatee. Ñëw fii si Thiaroye, seet si monument Thiaroye, muy Khadim Ndiaye, ancien lutteur, ndax nee na bàyyi na bëri su ma juum, wala boog dina leeral ndax moo ki nga xamante ne mooy Lirou Diane war na taxaw wala fii lay jaaree rek daal di zibilé. Ma bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Fu ma neex nag laay génn. Moori moo ma ñëwal ne ma solal sa yére olof. Waaw, ma def sama tay ba sama anango bu simple rek, def sama petit tegal, ñëw seet si monument Thiaroye, mënut a ñàkk. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Loolu maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, sant suñu buntu ci sëñ Moodu, ci Sëriñ Touba, muy sëñ Moodu Habib, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacke, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm suma doomu ndey, suma xarit, muy Pape Abdou Fall production, di ko nuyu, di nuyu njabootam. Waaw, Paf, yàlla na ko Yàlla taxaw, jàppale ko. Ñu ngi jëm ci benn journée muy Adamo, muy diggante, damaa juum, ci diggante Ada Fass ak Zarko, muy combat bu àdduna di xaar. Di nuyu ministre sport muy Matar Ba, nga xam ni yàqu, waaw, ancien ba tey yàqu fi, yàqu fi. Yàlla na ko Yàlla taxaw, jàppale ko, may ko mu noppalu ko jàmm, ndax wax dëgg Yàlla ku toog 8 ans ci activité, wax dëgg Yàlla tamit ku xool sport bi ni mu demee ak sport bi ni mu doxalee, nga xam ni Matar Ba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, di nuyu Pape Birahim, le grand musicien di Médina, from Médina, di ko nuyu, sama xarit, sama doomu ndey Pape Birahim, Yàlla na baat bi wér. Di nuyu sama doom Wally Seck ak Kéba, di wax ni tamit réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu As Ndaw borom Dukkumaan, ah, kooku mënuma koo ñàkk ba ñu tudd As Ndaw borom Dukkumaan, Yàlla na ko Yàlla taxaw, As Ndaw. Waaw, Yàlla na, waaw, kooku Yàlla na ko Yàlla taxaw, jàppale ko, jàppale ay jàppale structure bi mu nekk, muy As Ndaw Ndoukoumane. Di nuyu Maître El Hadji Diouf, di la nuyu pël bu rafet ci sa col gu rafet gi nga saf jongama lool. Dëgg Yàlla, man daal li ma ci jaaxal, pël, foo génn ñu ne gonga, te pël mënoo fexe ba am jëkkër. Man damaa xamul faru rab nga am, xaw ma daal, man daal pël, xaw ma lan la daal, ah.
Est-ce que nekkul waa ji mooy xaar?
Yow, milieu bi nga ne dañ ne milieu mbër yi dañu kii, te yow wax dëgg Yàlla, te yow pël ban daal xaw ma lan la quoi. Wax dëgg Yàlla jongoma nga lool, macha Allah. Boobu ba léegi maa ngi xaar man béyu nijaay bu ma lekk.
Daa jotagul rek.
Ah, man de xam naa ni pël ni nga mel nii de moom, wax dëgg Yàlla de moom faru rab lay mën a doon de. Billaahi wallaahi, lii moom war nañ la, man damaa gis sama paa yi sax ñu wax ak yow. Waaw, ku mel ni Ablaye Diop xaas war naa koo gis, ak sama góor gi ci Mbuur, ak sëñ Cissé bu sëñ Babacar, xool ba xam bokk ñu li saxaar ma ndax faru rab la wala déet, wala boog gaaye wala yaay dàqe.
Ay ca, jërë ngeen jëf. Léegi nag damay ñëw wax, yaa ngi tax ba gars yi di ma ruube. Su ma dugalee vidéo TikTok ñu naan Khadim Ndiaye li muy wax mu ngi bëgg a doon dëgg. Pël da ngaa amee faru rab.
Ah, dëgg la de, daa neexut a wax, daa neexut a kii nag, mais dëgg la de. Te xam nga nag rab yi jinne yi ñoom ñu rafet ñi rek lañ dañuy taamu de. Ni nit ñi gisee ko rafet bëgg ko, noonu lañ ñoom noonu la ñuy bëggee de. Ay xol lañ yor de. Te ñoom nag lu baax rek lañ bëgg nag, lu rafet rek, waaw.
Ñaanal rek waa ji léegi.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def ci barke gàmmu gi ñu jóge. Di nuyu population Thiaroye Géej yëpp, waaw.
Léegi nag dañuy ñëw ci face to face bi. Balla Gaye, Boy Niang, Reug Reug, Sa Thiès. Coow li bëri lool, surtout si Boy Niang, Balla Gaye 2. Naka nga jàngatee lool? Ñii ne Boy Niang lim def waru ko def, ñii ne Balla dafa ñëw indi patt. Boy Niang lim def loolu la war a def wala waroon na sax yokk plus loolu? Balla Gaye li mu def noonu la war a def wala waroon na fekk si Boy Niang ci lim ko doon?
Waaw, non, Boy Niang ku koy rapproché woo ko ci dara. Xam nga loolu ku ko wax da ngaa faral Balla rek, mais signature ku ci nekk dafay da ngay xam ne da nga war a yëngal ba mu saf, ndax ñaari góor yu daje lañ. Boy Niang li mu def rek la war a def, ah. Xam nga loolu la ñuy soxla ci mbër, ñëw yëngal wan di sa adversaire ragaluma la, doo dara, bu ma la jàppee nii laa lay def. Loolu lañ soxla ci nañ waxante dëgg, loolu lañ soxla ci signature. Bu leen fàtte ne nag Balla def na ko fi Tyson ba mu teg micro bi daw.
Kan moo daw?
Ba Tyson nee na ko su amul dégloo sama digganteeg yow pour li ngay wax jariñ ma, li may wax jariñ la, te laisse la micro ci soor ba Balla commencé di ko imposer.
Moo ko wax.
Waaw, moom Tyson.
Mu ne ko.
Kanta tu parles trop, ah. Kanta tu arrêtes, ah, moi je baisse la micro, tu parti te dafa dem.
Xam nga te Tyson dañ koy nuyu, kooku noble la.
Noonu la ko waxee.
Waaw, dañ koy nuyu ndax kooku nit ku baax la. Nit ku Yàlla baaxal la ne il faut que dañuy war mbër mu toog sax war nga gërëm Tyson. Tey lii fi am yëpp grâce Tyson la, ndax wax dëgg Yàlla mbër la moo xamante ni dafa dugg ci làmb ba pare teel a comprendre làmb, teel a am expérience ci làmb, ba tey moo ko jural lii mu am. Yàlla na ko Yàlla gën a fulal, muy nit ku baax.
Waaw, eggali ba tey yaa ngi foofu.
Maa ngi foofu, xam nga ba tax na signature loolu lañ ciy soxla. Xam nga c'est parce que Balla boo dee seet presque contre Yékini gis nga ni mu demee, contre ñeneen ñi xam nga Baboy gis nga ko ni mu demee, lu ne am na ci. Ba mu jigi dañuy yokk bu ñuy defaat jàkkaarloo dañuy yokk service d'ordre bi. Xam nga di nuyu général Moussa Fall, di ci profité di ko nuyu général Moussa Fall bi yor gendarmerie, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga lay wax ni signature xam nga warul mën a mel ni ndox mu ñu woyal, signature dafa war a saf sap. Ku ne xam na ni Balla boo déggee ñu naan Balla ñëppay soxla ay combat am, day jaay combat am, ñëpp yéen déggoon ngeen ko. Mais nit ñi nag buñ fàtte tey ba tey xale màgg, xam nga xëy na moom la mu daan def mag ñi léegi am na esprit de dépassement. Xale yi nag la mu bëggoon ba mu ca tolloo moom loolu la Boy Niang bëgg. Xam nga moo tax Boy Niang ñëw yokk cere yool doolu ñeex. Man damay bëgg mbër mu mel noonu, da ngay ñëw gësëm, xam nga gësëm yëngal say supporters yi toogoon sax di nelaw sax jógaat. Man loolu laa bëgg ci mbër.
Maanaam kon tey bu ñëwoon noppi wala indi tuuti wax tuuti, kon coow li day këppaat ci moom.
Coow non, bien sûr non, Balla dafa waroon a tamit fekk Boy Niang moom Bu ñëwoon indi tekk rek.
Boy Niang la. Bu ñëwoon indi tekk la. Coow li tamit ci kawam lay
Day tourné waat rek, dañ naan kii jël na Balla mais ñemewu ko. Xam nga te affaire bi du foofu, affaire bi ca biir géew ba la, signature bi yëngal la ak jaay combat bi, mais ca jouru combat ba ca biir enceinte bi foofu mooy combat bi. Mais Boy Niang lim def moom la war a def. Ku wax ni lim def dafa ëpp wala nangam, wax dëgg Yàlla da ngaa faral Balla rek. Xam nga mais Balla moom dafa ñëw, xëy na luñ ko conseillé la. Waaw, dégg naa nag luñ ko conseillé la ca Tivaouane. Xam nga réew mi moom fii moom dara mënu fi umpe, fii moom dara mënu fi umpe.
Dañ ko conseillé ne ko boo demee nga jënd 2 kilo pat.
Waaw, te mën naa la sax ña ko conseillé yëpp, mais duma dul dugg ci détail boobu. Xam nga fii réew mi moom looy bañ ku ko xam bu ko wax ci pénc. Xam nga ma yaakaar ni adduna bi moom jaxa kii na kii boo xamante ni loo fi bëgg a xam wax ko, ndax réew mi léegi moom nit ñi sax miir yi sax dañuy wax, miir yi sax waxatuñ, suuf si mooy wax ci boppam, suuf si ak ngelaw si ñoo lay ñooy naaw ba ci yow ne la di wax na nangam. Kon nga xam ne léegi réew mi kenn xamul ban réew la ne dafa pëccëxoo. Mais di wax ni combat boobu combat affiche bu neex la.
Léegi Balla ni mu def moom it noonu la war a def.
Non, Balla dafa ñëw xëy na indi esprit de dépassement, esprit de grandeur.
esprit de
Xam nga ñëpp nag ne commencé Boy Niang lim def waru ko def, Boy Niang.
Defante nañ ci suuf ay yëpp.
Ah déet, bien sûr loolu mënu cee ñàkk. Xam nga luñ mënti defante defante tamit, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ba jour ba jour combat bi. Buñ ci yóbboo nag ca la ñuy xam la ko meilleur. Mais Boy Niang mi ma gis am na fu mu teg bëtam.
Ñoom ñaar ci jour si.
Ah, day combat bu neex lay doon ndax combat jànq la. Waaw, combat Balla Boy Niang moom mënta yomb. Pikine Guédiawaye moom xam nga ni mënta yomb. Xam nga toujours ñaari weñ yi étincelle la, foo jaar étincelle génn. Xam nga man daal loolu laa ciy gis te xam ni ñiy wax daal nañ bàyyi li ñuy wax, ndax Balla moo daan yëngal ci signature bu demee tey bañ koy yëngal nag dañuy xam ne nag am na lu xew.
Bu demee bañ koy yëngalal.
Waaw.
Kon am na lu xew, lu xew.
Waaw, ku doon uppe bañ dem ba lay upp, y a quelque chose. Xam nga adduna moom noonu la quoi. Waaw, adduna noonu la quoi. Xam nga loo gis rek. Waaw, à son temps, loo gis rek temps la.
Chacun à son.
Te chacun à son temps. Loo gis rek temps la. Loo gis ak période am. Damay wax ni booy yi fi ñu toll nii, booy yi fi ñu toll nii, booy bu ci am benn grand da nga ko war a wan ne man maay ndaw, man maay ndaw, enjeu bi ci man la ne, nga gëm ko, doxaale ko, entraîné ko, tëddaale ko, yeewaale ko, bu jour baa nga dem jëfe ko. Man loolu laa gëm.
Combat Balla Gaye Boy Niang, ñu ne ci ñaari côté yëpp la diisee. Question boobu duma taay di ko laajte. Nee nañ dafa diis ci Boy Niang ndax Boy Niang dafa bëri ñaari luur échec. Ñu ne Balla Gaye, Boy Niang dafa dugg këram daar rakkam, mais ci ñaari luur yi daa tëdduñ, yëkkatiwuñ luur yi ci kaw ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Mais gars yi nee nañ victoire noo ko amee baax na. Ci ñoom ñaar ñëpp la diis, waaw wala déet, yow noo ko gisee?
Waaw, xam nga damay wax ni làmb loolu wax ji yàqu la. Damay wax ni loolu yàqu wax ji Yàlla yàqu la quoi.
Lan mooy wax ji?
Maanaam liñ naan Boy Niang def échec, échecgul. C'est parce que nit soo ko mënee da nga koy jàpp daan comme Lac de Guiers mi ñuy wax naan du mbër ak du nangam. Man d'accord ma ak ñoom. Ku ci am fit da ngay dem fekk Lac de Guiers fa mu taxaw nga duma ko, arsala ko, gëtam ko, daan ko. Man loolu laa gëm. Mais bu nit di rasoog si yooyu sa yoon waru ci ne. Xam nga boo ko gëmee daan ngay wut si.
Arbitre bu ne fër indil ko njëriñam. Man ku gëm ku bëgg nga bu jaxasoo nga jàpp ko daan.
Bu téye boppam nga fekk.
Nga fekk fa, loolu laa gëm. Mais Boy Niang li ñuy wax ci moom naan dafa échec. Man jàppee ma ko échec. Ndax ñooñu ñoo ko ëpp ci masse, ëpp ko ci dayoo. Xam nga jiit ko ci làmb. Mu dem ba bëreeg ñoom lay xew-xew ci, mais tooguñ ci dënnam. Kon Boy Niang kenn daanu benn luur gisuguma bu ko daan ba toog ci dënnam ci biir ancien ci biir kii bi. Kon c'est franchement kon loolu du échec. Échec mooy nga bëreeg ñaari luur ñu jàpp la daan la. Mais comme loolu ama amee jël moom victoire nu ko nit amee baax na. Victoire victoire la quoi. Mais lamb ji moom daal ci luy baax la, amul ruq buy sedd ci ñoom ñaari. Waaw, mook baax.
Bam taxawee ba tey coow li.
Waaw, coow li dafa bëri. Ndax Waaw, coow li nag li tax mu gën a bëri, bi combat bi taxawee coow li bëriwul woon, mais bi ñu defee signature la coow li bëri.
mënta ñàkk.
Ndax dañoo gis facette ci Balla, gis beneen facette ci Boy Niang. Xam nga mu indi leneen ba supporter Balla yi ku nekk di génne di kaas, ndax seen mbër niñ ni mu ñëwee bi yoon xàmme wuñ ko woon noonu. Xam nga Balla ñëw jënd glace sangu, jënd glace, jënd congélateur, jënd frigo, jënd lépp, toog ne pat. Waaw, man nag loolu pat pat yi mag nag duy nelawam. Xëy na pat boobu stratégie la boo xamante ni moom la indi. Xam nga pour waaw, pour indi, waaw, pour bëgg ko minimiser, xam nga, pour jaxase ko. Mais yaakaar naa ni loolu ku ne mën nga ci am sa xalaat wax ko ci. Mais Balla ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla ndaanaan la, ku du fadirin nañu waxante dëgg, monument la. Maa bëreeg Balla daan ko rek sag la bu rëy. Mi ngi mel ni bi Balla bëreeg Yékini daan ko fala ay lampam tàkke ba jon Yàlla tey ji. Tey nag foofu Balla toll na Yékini, Boy Niang toll na fa. Dama xamul ndax dina ko exploité mu déet, mais toll na fa daal.
Cey bii combat, ma ne ko cey bii combat le 1er janvier dina neex, dina yëngu, ndax Olof Njaay nee na cin bu naree neex.
Bu baxee xeeñ. Waaw.
Mu ngi jër jëri.
Mu ngi jër jëri jër jëri daal. Nañ def fair play rek. Waaw, ku mën sa morom duma. Amul yànn mbëroo na kurpañ yi tàkk.
Amul lan?
Amul yànn mbëroo na kurpañ yi tàkk. Dama bëgg ardo.
Am Njaay.
Ardo bi ñëw. Bu mu indi ay kii yooyu.
Ay bétadine.
Noonu bétadine ak yooyu na indi, bu mu indi kii, bu mu indi ni ñu koy waxati boîte pharmacie, na indi walis. Waaw.
Am Jóob joxal ñu.
Waaw, na indi walis.
Am Njaay.
Na indi walis def ci ay micro korob ak lépp ci biir.
Ñuy jokko ma jor jokko.
Jox ko maa joor, jox ko maa joor, kurpañ yi tàkk mel ni mbàccum gerte la ko meilleur gañ. Loolu mooy làmb ji.
Comme noo ko doon defee.
Waaw, noonu rek laa bëgg.
Tuddee la buuse.
Buuse, waaw, amul Yàlla mbëroo. Yàlla mbëroo tëj nañ barrière yi, gendarme yi wër nañ. Waaye nag étincelle yi tàkk bu dara yëngu bu waaye ku mën sa morom. Xëy na nag Balla loolu lay loolu la tekkam ji loolu la bu ko boole bu indi tekkam ji indaale ko ca làmb ja moom ñoo xam ne am na lu xew.
Seetaan nga fi signature?
Waaw, ma signature ba demoon na. Waaw.
Gis nga leen seen état de forme?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp gis naa leen de. Waaw, ni ma gisee mooy Balla dafa wàññi poids, Boy Niang mi ngi yokk poids. Mais yokku wàññi poids Balla bi, man dama yaakaar ni peut-être du ci mujj. Li tax du ci mujj mooy kuy bëri xale nga xam ni xale la, te Boy Niang ku ne xam na ni ci loxo lay bëree, lu mu takk ci yow day def liggéey, war nga mën a diis gann ba bu la dawee jafandu du mën a kii, mais soo wàññee poids da nga koy yombal mbir mi. Kon loolu du ci mujj. Dégg naa war nañu defaat jàkkaarloo, suñ defaatee jàkkaarloo di ngeen xam ne li ma leen doon wax am na. Balla dina yokkaat tuuti maas. Ndax lii mu gis ci xale bi.
Ñoom ñaar bëre bi ak xeex bi kan la arrangé?
Ñoom ñaar ñëpp la arrangé. Xeex bi Amul xaar ba Boy Niang ku ne xam ne ni mën na xeex, champion la ci xeex.
amul xaar, amul mag.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre, ñu mën a xeex, mais ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ ko du fadirin. Xam nga Boy Niang bëri moo ko egsil fii mu egsi, Balla bëri moo ko egsil fii mu egsi. Kon yaakaar naa ne ñaari ndaanaan lañ boole. Le 1er janvier Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, ci la ñuy xam ki man.
Garab ci kaw lay fekk.
Lay fekkantee de, mag ñee ko wax, waxuma ko. Ci kaw lay fekkantee.
Ayca ñu dem si sa doom, sa jarbaat muy Rëg-Rëg, mu war a dajeeg ba tey Sa Thiès. Boobu tamit coow li dafa bëri, gis nga leen keroog bu ma xante nañ, defante nañ lu nekk. Boobu làmb noo ko gisee? Liiru nee na xaj bi mu ngi koy yar moom.
Na wax lu ko neex, na yor làmmiñam di takk rajo yi rek. Bu jour ba du wax. Barki Sëñ Tuubaa, ci kàttanu Yàlla du wax.
Liiru du wax.
Du wax de.
Lu muy def day jooy.
Dina waxati tase nañ sama yaakaar ni mu ko waxoon ci Bombardier, tasate nañ sama yaakaar rek lay dégg. Ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi.
Kon da ngay tas yaakaar.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julliwaat ci yonent bi, sant Xaadimu Rasuul, billaahi tasante sama yaakaar rek lay dégg.
Kon xaj bi nu mu koy mujjee rek?
Non, du am. Yéeneem la mu bëgg du am.
Loolu xaj bi muy yar laax nu mu koy
xaj bi moom na nañ ko rey ñoom. Bu jour ba ñu reere ko ñoom. Bu jour ba ñoom nañ ko rey ñu reere ko.
Xam nga naqar nu muy reere.
Waaw, moom laa lay wax ni la lamb jooju àddunaa koy xaar, Sénégal a koy xaar.
Waaw, ma xam nga lu ma jaaxal. Yow nee nga Reug Reug day daan, moom nee na Sa Thiès day daan.
Ba tax xaj bi mu ngi koy yar, mu neex la mu naqari la, di nga lekk xaj bi. Man yéen ñaar jour boobu stade.
Est-ce que xam nga ni combat boobu suñu ne woon moom ci ñaari mbër yi, moom mu faral kee ma faral kee, ku ci daan sa morom ñu rendi lay, ñu rendi ko wala man ñu rendi ma, moom du ko nangu. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Lan moo tax?
Da ko dul nangu.
Xale la yor de pourtant.
Déedéet, déedéet, ñun non non, ñoo kooko mag Reug Reug. Ah tamit kooko mag Reug Reug.
Magee du tofa dong.
Naan mi dem ba naan ay carte d'identité ak ay sama doom nee na ma lii, kooku xamante sax li muy wax. Xam nga am na yoon nit combat yoo xamante ni boo ko jëlee dalay dépassé quoi. Dalay Da ko dépassé.
Daa jàpp ne Sa Thiès combat bi da koo
Sa Thiès ni mu waxee nag pël yàgg ngeen a jàkkaarloog moom ay signature daawul waxee nii.
Nan la waxee?
Ratatatatat mel ni robinet buñ tijji.
Ah, Reug Reug da koo may jàmm moom.
Déet déet, bi muy wax seetaan leen, bi muy wax Reug Reug du ko déglu ba mu wax ba pare. Reug Reug di wax mu ne ko du ma la may foo dégloo sax. Waaw, lu ne mu wax ko, lu ne mu wax ko, bu ñu waxee mu ne Reug Reug ab dox nga ak lu ne, xam nga lu ne mu wax ko, lu ne la wax. Xam nga koroog yàq na ko fa lu mel ni xeme, mais ñun suñu doom yàpp nañ ko, mais affaire bi du foofu, affaire bi ca géew ba lay doon la 5. Billaahi Sa Thiès amagul combat, mi ngi doog am combat.
Ah bon?
Billaahi.
Yëpp mu ngi soog am combat.
Dama lay wax leen tey nag, gis nga Sa Thiès xam nga day attaqué si bii yoon, ñun ñoo koy attaqué, duma ko daan ko. Lu garaaw laa lay wax nag.
Lan la am ci combat bi?
Déggalu ma la, xam nga ñun duñ ko may sax fu mu attaqué. Seexul Xadim laa lay giñal, duñ ko may sax fu mu attaqué, te nañ dem ba ca jour ba.
Sa Thiès lu mu am ci làmb ji?
Ñëw bàkku daanu ñibbi.
Eh waay ndaw sax.
Waaw.
Sa Thiès soxla di xale, Reug Reug soxla di xale.
Waaw, dama ne
Xanaa dinañ xeex ba ne saay kuy ñàkk-ñàkk.
Ci kàttanu Yàlla, Yàlla mi nga xamante mooy maye, ñaan nañ ko ko bu yàgg ba combat bi taxawee te Yàlla may nañu ko. Bu arbitre bi ne fër ñu dox ci kawam, bu xeexee ñu duma ko ba mu daanu, su bëree ñu jàpp ko buddi sànni ko ci kaw tribune. Ñoo ko gën a nekk xale, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko gën a mobile. Mais kuy pratiquer ak kuy def gymnastique bokkul. Moom gymnastique lay def, te gymnastique yéen ñee ko moom, yéen jigéen yéen a moom gymnastique. Dem ci salle yéenu ay bant rek naan te te rek rek, yéen a moom loolu. Xam nga ñun lo am na loo xamante daanu Reug Reug de, barki Serigne Touba Mbacké daanu.
Lan moo daan Reug Reug?
Moom duñ ko wax, mais xam na ni loolu daanu Reug Reug.
Mais Sa Thiès moom dafa liggéey doole.
Reug Reug ku ko bëgg a daan, billaahi wallaahi tallaahi, gisaguma ko ci làmb ji. Dama ko gisagul rek. Xam nga lu tax? Du question dara, mais boy bi am na talent, car macha Allah, xale la.
Talent wu lan? Talent wu
Talent bu bëre, talent bu bëre. Bu ñu wax de bëri rek, bu ñu waxee bëri rek pël, xam nga làmb, bu ñu waxee bëri rek ci Reug Reug la fekk baax. Bu fekkoon ni dañ ne daan rendi du ko nangu de, moom Sa Thiès ku daan sa morom rendi yooyu du nangu.
Waaw rek nga faral na lu la neex ngay wax. Tey bu ma demoon jëli ji liiru jaan tamit ci Sa Thiès lay wax.
Man Sa Thiès
Am nga ci plein droit. Mais nag Reug Reug ci boppam moo la gën a xam ne am na combat. Comme ni Sa Thiès xamee ne Reug Reug
ndax dañ ko waaw, li loo tax ne am na combat, li ko tax di entraîner mooy wan nañ ko, jox nañ ko avance ne ko Sa Thiès ngay bëre, loolu rek mooy combat bi. Mais à part loolu du combat.
Mais du combat léegi la moo tax ngeen di dem ci kër yi?
Kër yan?
Di préparer, toog leen xaar ba jour si kon ngeen ñëw bëre.
Déet, ñun dégg ñun jënduñu kenn, jënduñu kenn, jëluñu ay agent Senelec, solo leen ay tenue Senelec, takkal leen morceau bu xonq, naa leen dugg leen caare mel ni kuy contrôler, yëpp yëg nañ ko.
Ay nga ne ay agent Senelec la ñu yor, mais suñ leen wanee carte nag, seen carte professionnelle.
Carte professionnelle, mais nga woote nga direction bi, ñun direction Senelec yi ngi nii, ñi fay liggéey ñëpp xam nañ ko. Mais dafa am loo xamante ni ñi ngi koy sant ñu di ko def sax, ñi ngi ñoo dul ay nit, ndax am na loo xam buñ la fi jàppee moom balaa gendarmerie ñëw nga fay say bor, kon daf ko jarul. Xam nga doo bàyyi say rak jël say yëpp di sacrifice ay doomu jàmbur, lamb jarul yenn yi. Xam nga ñun combat bi dañ ko fonk. Xam nga waxuma sax combat bi, ñu suñu mbër yi ñu am muy suñuy doom yi, ñun ñëpp lañ fonk. Xam nga duñ tooñ kenn, dañu bëgg ñuy pratiquer di entraîner dem di bëri ci lu ñu Yàlla jox ñu jël ko te xam ne lii la ñu Yàlla jox. Ñun loolu lañ xam, duñu yónnee fenn, duñ dem fenn. Diiran caaro yi di caaro yi ba léegi mosoo ko dégg, mosoo fi dégg lenn. Ay mbër yaa ngay yàqante, mbër yaa ngay xeexante, doo ko dégg. Mbër yi am nañ problème rek ngay dégg, mais doo fa dégg leneen. Te yooyu yëpp jeex na fi. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Kon maanaam Reug Reug Sa Thiès, comme ni coow li bëree woon ba tey coow li daa gën a bëri. Boobu tamit ruq buy baax la, amul fuy sedd.
Cin luy baax la, amul ruq buy sedd.
Cin luy baax.
Waaw, cin luy baax la, amul benn ruq buy sedd. Sa Thiès su bëggee nañ taxaw 30 minutes.
30 minutes.
Ñu jox ko Maajoor, jox ko Maajoor.
Ay waay waay, am Jóob.
Am Jóob indi Jóob, barki Sëñ Fallu Mbàkke.
Am Jóob joxal Njaay.
Am Jóob joxal Njaay.
Wala am Njaay joxal Jóob.
Jo billaahi wallaahi tallaahi, penku laa jublu. Bu bëggee ñu taxaw 30 minutes mook booy bi ñu fayit 30 minutes du mat te wàcce wuñ.
Gars yi nee nañ Reug Reug mënul xeex.
Waaw, loolu ngeen foog.
Gars yee ko wax.
Xam nga gars yi moom Ñi far ak moom, ñu far ak ñoom, loolu la ñuy wax. Ñi far ak moom, loolu la ñuy wax. Mais ku xool booy bi NMA bi mu mujjee def, di nga xam ne kii macha Allah. Looloo gën a tiitloo sax Sa Thiès. Ah, ñun xam nañ ni champion la, xeebuñu ko, champion la, moo tax ñu boole ñu, mais dañ ko mën. Bu dee ci
Moom mënagul a ne fekk paaseegul.
Bu dee ci bëre liñ ciy def ci mbapat, def ko ci NMA, Sa Thiès deful xaaj ba, xam nga. Mais Guy gi moo gën a garaaw Sa Thiès, Elton moo gën a di Sa Thiès, Maodo moo gën a gis Sa Thiès. Xam nga, moom benn combat la fi bëre bu tax ñuy wax, muy Moussa Ndoye. Mais à part boobu, ñi fi bëreel ñëpp presque daf leen a sàcc doole, ba mu des Malick Niang ak Kële Malick Niang, waaw.
Mais nag Sa Thiès, la fois passée bi ma ko laajee, dama ne ko non, Sa Thiès, dama ne ko Reug Reug nee na gaal gi fii la ko seet, mu ne gaal gi da koy damm karaj, jël matt yi xamb ko ñu ciy jaaru seet temps seddaay bu ñëwee.
Loolu la wax, loolu la wax bañ yegg ca. C'est que Sa Thiès xamatul sax li muy wax. Bu demee ba naan sama doom wax na ma ni may bëree, xeeb na Balla Gaye. Ay te
Nee na doomam moo ne ko Reug Reug nii lay bëree, nii rek la man.
No rek kenn xamul ni Reug Reug foore ak lim tële, kenn xamu ko ci. Billaahi wallaahi, kenn moo ko ci doon wax foo ko seer, mooy journaliste foo ko seer boobu, seen journaliste boobu mel ni foo ko seer te xam ne daa far te nëbbu ko.
Dañoo am foko seer, kan la?
Mooy journaliste boobu ñu xoolu journaliste yi rek, ki ci gën a doon, ki ci gën a nuru foo ko seer.
Góor la wala jigéen?
Góor gu ne léegi te dafa far, te dafa far. Ma nga Ma nga woon Tiwaawoon kër Aziz Ndiaye, dafa far.
Kan la?
Li mu wax ak Man moom la may la mu wax.
Waaw, ñi fa nekk bëri nañ de. Lamine nang fa.
La mu wax Lamine moom du kooku, moom du def yooyu.
Babacar ang fa.
Yow la, yow Lamine ñëpp baab ñooñu duñ def yooyu.
Fadel ang fa woon.
Foo ko cher laa wax tey nuru mbër foo ko cher ponkal bi. Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni gis nga nit da ngay yem sa problème sa.
Mënoo leen bàyyi bu nit analyser ngeen ne dafa far.
Non, analyser yoo xamante ni yow da ngay dem jël nit ci live bi, dem toog ak adversaire am ne ko kii lii la wax, lii la wax, lii la wax, lii la wax. Xam nga dafa am yoo xamante ni dafa naayi sul. Xam nga te gis nga làmb ji, genre yooyu ñoo koy yàq. Xaalis day yàq àdduna. Am na ñoo xamante dañuy jaay seen gor ngir alal.
Yow da ngaa jàpp ne moom dafa far.
Non, dafa far, barki Serigne Touba Mbacke dafa far, du ma waxantu. Barki Serigne Fallou Mbacke lu leer.
Ko analyse bi, analyse bi.
Non, déedéet, déedéet. Xam nga ni yow koo xamante ni yaa ngi génn ay combat Reug Reug, nee na ba mu bëree, xaw ma booy boobu ñu arrêté woon, booy boobu dëkk Medina, xam nga bébé Diène, ay combat bébé Diène, ay Reug Reug nii la defoon, nii la defoon yooyu. Xam nga moo lay wan ni moom day def analyse boo xam dafa am lu mu ciy sulli. Xam nga te fi gis nga toog xalaat say xalaat wala ñu sol la dafa yomb. Am na yoo xam duñ ko nangu, duñ ko nangu. Xam nga am na yoo xam duñ ko nangu. Ku nekk ba yéen a ngi nii, yéen a ngi nii, kenn musul taxaw ne dana far. Ñaata at nga def ci làmb ji pël doon jigéen ay Lamine ay ñeneen, kenn musul leen wax dafa da ngeen far. Ndax li ngeen di seq ak mbër mi, li ngeen di seq ak mbër mi, yéen mbër mu ngeen toogal sax dañu yaakaar ni kooku ngeen jàpp, fekk ñëpp ngeen yemale. Nañu waxante dëgg. Xam nga mais yor say moustache di niroo foko cher, kenn xamul lan la sa mous ah. Dëgg mu xam nga dafa am loo xamante dafa naay sul quoi. Xam nga dafa naay sul. Xam nga te am na ñoo xamante ni ñun kooku duñ nangootu sax muy tàllal sama mbër micro.
Bul def loolu nag.
Dégg nga waa kër Boy Niang wax nañ ko. Xam nga te dañ ko gis.
Problème bi daa commencé dem.
Waaye bien sûr, ku nekk na ngay def sa liggéey na mu waree, yem fa nga war a yem, analyser kenn du ci bañ dara. Maa ngi dégg ay nit di analyser teg ko ci yoon, mais déggoo ma wax ci. Mais lamb la, lamb bu jotee il faut ñu analyser, ay sport lañ. Xam nga mais ñun ñoo la gën a xam ne ñoom ñoo waa Sa Thiès moo la gën a xam ni man li muy bëre yëpp loog naa ko ba téye.
Maanaam yaa ko téye daal, yaay xool.
Loog naa ko, Maay wax point bi ko Reug Reug di def.
Yaay si.
Su arbitre ne fër bu doxee ñu arrêté ko. Benn arrêté rek lañ koy def, benn arrêté. Kan mu arrêté. Barki Serigne Touba Mbacke.
Cey loolu. Léegi nag ñu ñëw.
Caaxaanuma ci li ma lay wax de, dama bëgg mu dugg ci boppam. Su arbitre ne fër, billaahi bu ne jëy, bu ne ko càng mu toog càng.
VAR du am VAR.
Pël yaa ngi fi. Pël man sama néew na ñu may vaar, néew na ñu may vaar, ndax c'est parce que li may wax ci qualité laa koy teg ak déontologie, nu ñu koy waxeeti, déontologique ci ak déontologique ci dëgg laa koy teg. Waaw, xam nga àdduna nag am nga droit far fu la neex. Xam nga am nga fa droit far. Di nuyu Pape Sarr bu Pikine, sama xarit, sama doomu ndey.
Def kalan de fu mu
Waaw, Pape Sarr moom itam ay mbërëm, yàlla na leen yàlla may ndam.
Yéen.
Ci bëree, Yàlla na la Yàlla may ndam ne bërëm yëpp.
Kalan ngeen def.
Ba ci ki ca gën a mag.
Kalan bi lan la?
Waaw, tey wuyo Non, du kalan.
Kalan bi lan la laa?
Pikine ngi nii.
Mafia bi lan Xanaa loolu tey ngeen ko xam.
Pikine ngi nii. Non, Pikine non, bul fàtte.
Dama ne loolu tey ngeen ko xam.
Kaay ma wax la leen nag. Papa yi ñoom dégol maa gënoon ma ak ñi papa ñoom Boy Niang ak ñoom Max ak ñoom Alla Gueye, man maa nekkoon tout tànk ak ñoom Mansour Diop, ñu ànd ak ñoom di entraîner fii ci Thiaroye Géej.
Waaw, léegi ma ne xanaa ci combat bi ngeen xam loolu.
Du ci combat bi de. Du ci combat.
Lamb doy na waar.
Ñoom suñuy xarit lañ, suñuy doomu ndey la, dañoo yéene jàmm, ñu yéene leen jàmm, ah. Di yéene leen jàmm. Ama seen a ngi nii tout près sama ginnaaw, ndaanaan bi kullu fadrin. La ilaha illa ci eba waaw, surtout sax baxayaan boobu. Man ama seen dama koy gis car macha dama koy gis jàpp ne xale la ba léegi. Ama seen day dama jàpp ne sax 20 ans la am wala 25 ans. Ah, ama seen sa hygiène de vie war nga ma ko wax. Hygiène de vie bu baax.
Léegi da ngaa mën a tooñ.
Ama seen.
Da ngay ruube nag.
Cey ama seen waay. Ama seen waay. Cey surtout Samba Xoyaan bi. Wakkoo mu neex, bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Ama seen waay cey.
Léegi Eumeu Sène nga di bër.
Sama xarit la nag. War na Yàlla li ngay gis ne nag wóor na Sëñ Tuubaa numéro bi sax amu ko. Waaw, sama xarit la ak lanjang. Mais day wax ni nit ku la yéene jàmm nga yéene ko jàmm. Ku la yéene lu baax nga yéene ko lu baax. Xam nga te làmb ji du ay clan, du ay dara. Ku nekk ak sa écurie la. Xam nga tey Tey ëllëg Reug Reug mi day bëri jeeg waa Pikine.
nga gis mafia.
Waaw, loolu xam nga force la. Kon ci période bi ñu amee combat, ñu am combat, ñu ñuy ñaanal te bokkuñu adversaire, ñu may ñaanal dama leen koy delloo gën tañax. Loolooy gën tañax, gën tañax. Kee nag Pape Sarr di wax ni Ablaye Diop Khass dafa def lu rëy fan yi passé. Pape Sarr ak coach su Pikine boobu nekkoon bul faale ak amoon ak ñoom autorisé amoon problème, dañ leen a dajale mu ooma ñu jubóole leen. Pape Sarr def grandeur, coach def grandeur ci turu Ablaye Diop Khass, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla jàmm yàgg. Kon léegi nag ñu ñëw ci 5 minutes. Sànq nee nga Reug Reug, Sa Thiès bu bëggee na taxaw ak Reug Reug ñu xeex 30 minutes. Loolu mënatul nekk, c'est impossible. 5 minutes la ñuy bëre dem naa ne ji ndox. Nga yaakaar ne làmb ji match nul du fi gën a bëri ak li nga xamante ne moom la CNG bi jël?
Dama ne bu fekkee loolu am na, amateur ku ci dagg si biir doo gis lu la neex. 5 minutes, 5 minutes. Xale yi petit camp sax defatuñ ji 5 minutes. Xale yi léegi 10 mi-temps 10 tas la ñuy def. Xale yu ndaw yi rek laa la wax yi am 5 ans. Sàkkantuma ak ay ponkal yu jël ay millions. 5 minutes.
5 minutes, 10 minutes, waaw.
Boo jekkul de arbitre bi far mën ngaa jàpp téef di baaj baaj di def ay mouvement ba 5 minutes yi mat ñu àtti. 5 minutes yàggul di. Mais loolu CNG xanaa dañuy nelaw. Waaye man sax amatuma la ma ciy wax.
Ministre bu bees.
Waaw, nañ dem wax ak moom.
Jotala dégg naa sa xarit la.
Ah, dama maa ngi koy ñaanal Yàlla de, wax dëgg Yàlla, ndax moom la fi Yàlla teg. Waaw, moom la fi Yàlla teg. Nañ dem Nañ dem ci Jatara ak ay loi yu beesam moo ñëw indi ay 5 minutes am.
Loo koy wax?
Ah waaw, 5 minutes. Waaw, man ama loolu lu ma ci wax waaw.
Loo koy wax moom?
Moom kay dama koy ñaanal Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal Yàlla. Ay gim jël nii Yàlla na oyof ci kawam. Waaye moom
Mel ni ministre bu fi jógee ku ko woo jot.
Ah, Matar de moom wax dëgg Yàlla ngàcce ngalaama. Matar ba cey cey Matar gor soosu cey gor si. Dëgg Yàlla moom sa téléphone bu ne kër allo vocal mu delloo la ko. Wax dëgg Yàlla loolu day xam naa ko ci moom. Boo jël ñëpp uuf nag.
Nguur nag day jeex nag. Jarul ngeen di mer. Seize moom ku ci toog mu neex mu nakkari da ngay jug.
Loo wax nga ne Nguur nga wax de.
Keneen day ñëw toog. Nguur waaw.
Nguur nga wax.
Waaw.
Kon nguur xam nga nguuru Yàlla rek dul jeex.
Kese.
Mais dama bëgg nag ñoom ñu xam ni nguur day jeex, moo tax def fi lu ñaaw wala wax ko fi jaru ko. Mais dafa war a rafet.
Mais toog rek ne du ma jug.
Waaye jóge fi nag, jóge fi di làqatu ay sixième armoire, gisuma lu ko fi jar. Waaw, damay wax li may leer laay wax de, jóge fi ah ba pare dig ñëw sa kër nga làqatu sixième armoire ba sixième bata nga dugg fa di yulli yére yëpp dugg fa di dëbbatu pël na rafet. Pël maa ngi ni caaro aw ma dara, taxuma dara, maa ngi sant Yàlla, mais fu ma neex jaar.
Amoo fenn sens interdit.
Billaahi aw ma fenn sens interdit, ndax damay def li ma mën di wax li ma mën bu ma tëddee nelaw. Te bëgg naa di def social comme ni ko nit ñiy defee. Xam nga ñaan naa Yàlla ndax léeg-léeg pël doo toog 3 fan te nit ñëwul seet si ma. Xam nga mais la ma amakus néew dama koy bokk ak ñoom, sant ci Yàlla. Mais di wax ne daal ah 5 minutes moom bu fekkee ni moom lañ nar a def, promoteur yi yéen ci seen bopp 5 minutes moom bu ñu ko fi nar a def du leen arrangé.
Ba pare 4 heures la ñuy siffler combat tamit. Xam nga promoteur bi organisé tuddee ay nit làmb, ñu war a indi drapeau yi, ñu war a recevoir.
Nga
Xanaa mbëri une heure la ñuy dugg si ci làmb ji kon.
Est-ce que du midi?
Ah, dama xam ne Bombardier bu naree du am combat jóge fële Mbour, ah, war a arbitre ñu war a siffler 4 heures premier combat, xanaa Bombardier kon 2 heures et demi la war a dugg si ci làmb ji. Il faut que ñu analyser. Man fi ne nii làmb ji dafa pëccëxu, man amatuma ci lu ma ciy wax, amatuma lu ma ci yàq, bu ma ci kenn laaj, sama yoon newu ci. Man samay mbër laa équipé, bu ma kenn waxati ci affaire.
Say mbër boo leen indee ñu si ñu ne 4 heures la ñuy siffler, nooy def?
4 heures bi buñ ko sifflé, man sama mbër dinaa fexe ba 3 heures fekk ko ci làmb ji. Mais affaire kii ak ay 4 heures rek, ay lii la ñuy def ak ay nangam, sama ngañ sama ngañ, bu ma ci kenn laaj dara. Te ku ma ci laaj baalu ma la koy àdduna, dinaa la ko topp yomal xëyam. Bu ñu dekkee dinaa ne Yàlla kii la ma laajoon, il faut ñu régler ko fii ba pare balaa ñu dugg. Waaw, bu Yàlla ne lii kii lii moo ko nar a tee mu dugg ay, ma ne ko dugal ko fa fay lakkaate. Ndax la bu ma kenn laajee ci affaire ay affaire 2 minutes rek, 10 minutes rek, lii am na ak lii am na, sama ngañ newu ci.
Léegi lay wax Lirou Diane?
Waaw, Lirou Diane moom di ko wax ni chaque jour boo xëyee utal suukar macc. Waaw, ndax dafa amee cardiaque. Xam moom sëñ Cissé, gisoo li tax mu topp sëñ Cissé ni sëñ Cissé da ko fajoon.
Da kaa faj?
Waaw, laa.
Lan la ko faj, cardiaque?
Xam nga kiyam bi des fois day yëngatu. Xam nga def soog bi mu defoon bopp bi léeg-léeg day yëngatu. Léegi nag ñu yóbbu ko ci psychologue bi, psychologue bi ne ko am na garab gu mu ko joxoon, xam nga siddéem la ko waxoon, xam nga muy macc siddéem. Mais bi mu demee ci sëñ Cissé la ko sëñ Cissé defal ay passement yoo xam ne da koy raay ci bopp bi pour nga xam ni, xam nga dafa defoon soog nekk dans le coma. Waaw, nekk na fa 15 jours, jour la lamb la doon dem. Mais bi mu jógee dana médecin bi ko yóbbu woon urgence, dafa jóg ne médecin bi: Ana géwél yi ñëw nañ na lamb ji commencé tous. Médecin bi ne ko urgence nga ne de, mu ne ko waaye moo tooñ waaye ana supporter dugg si te fekk soog la defoon. Léegi nag sëñ Cissé ko faj, moo tax mu topp sëñ Cissé mel ni taalibe bu jébbalu korog fekk.
Sëñ Cissé du sa xarit yow?
Eh, kooku xaritu Sénégal la, kooku xaritu àdduna. Xam nga li ma gën a metti, daf ma fekk kër sëñ Cissé pël ñuy def burdu Seydina Mohamed di ko màggal, ma ñëw sañse taxaw di wax rek, mu wax ba pare ma jël wax ci sama rakk Reug Reug rek mu fekk ma fa. Mais gis bi ma ko dóoree droite.
Ah, jot nga koo ñam?
Waaw, yow droite laa ko dóor pël, dama ko xool, dama bàyyi ba muy wax rek ma dóor ko droite rang.
Nga yoxosu ko?
Yoxoosu fan, dama ko moom moo bàyyi après ba may simee ko mu dem boolem sama mbubb mee kii bi, ndax daf koy ñaane, daf ma koy ñaane, mooy mbubb moom Pape Abdou Fall may xam Pape Abdou Fall du joxe lu riche rek lay joxe.
Ah, daa bàyyi ba ngay simee ko mu taxañ la.
Muy taxañ maag yére bi, waaye xool te fekk yére yi, xam nga, te fekk yére yi dafa ànd ak yére yi dafa yaraax, boo ko bu loo ko kiyee nii da nga koy gis moom. Dem naa ba koy bëgg a dóor pël, mais damaa xam ne bu ma ko dóoroon ci bopp damay indi problème, ndax fa la ma dig di fekk jël ma, ndax bopp bi lu ko ci laal nit laal day am problème. Mais sama doomu ndey la, sama xarit la, ndax la ma sëñ Cissé wax ci moom ak kilifa yi, man dootuma ko jàppal dara. Mbaykan loo moom ko njëkk wax, ñoom mbaykan loo ñoom ñëpp, xam nga ay Pape Biraay musicien, ñoom ñëpp dañ ne ma yow bàyyil ma seet, ndax yow yaag liiru ay doomu ndey ngeen, ay doomu bàjjen ngeen.
Mais lamb ji ba fii ba lamb ji di jeex.
Du am jàmm.
Yow doo am jàmm.
Moom du am jàmm. Man maa ngi ci jàmm pël, maa ngi ni entraînement lañ pare jëm nii. Xam naa gars yi sax dem nañ ndax 4 heures lañ joxante rendez-vous. Man pël aw ma problème yooyu.
Sa Thiès gën koo ñeme entraînement tamit.
Reug Reug gën koo ñeme entraînement ci Sénégal gi gisuma ko. Billaahi wallaahi tallaahi, mbër mu ko gën a ñeme coono entraînement ak entraînement ak détermination, billaahi amul.
Ñaari liggéeykat lañ.
Dama ne wax yow Reug Reug laa wax ci Sénégal fii ci ñuy wuyoo ci axlu làmb, gisuma ku ko fi gën a ñeme entraînement, xanaa ama seen laay laa koy méngaleel sama rakk jooju.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal di lay kontaanee, maa ngi lay bàyyi ak suñu mbokki internet yi à travers Baol TV, nga tàgg ku la neex, gërëm ku la saf, nga wax ak gars yi tamit, fans Sa Thiès yi, fans Reug Reug yi, ñu fair play, xam ne làmb la rek, ñooy mayante xaalis, après bu jeexee dafay jeex. Mais nag cin luy bax la, yaa ko wax, yaa ne amul ruq buy sedd, ñaari xale la yu seen deret tàng jir, ñu war a xeex jàmmaarloo, am Jóob joxal njaay comme ni ma ko waxee woon.
Waaw, di wax ni sant Yàlla rek, julliwaat ci yonent bi, di sant Pape Abdou Fall, sama xarit, sama doomu ndey, nga xam ne maa ngi moom suñu contrat à vie la, muy nit ku am valeur, nit ku am fulla. Xam nga xam ni Pape Abdou Fall sama yaay moo ñu gënoon a boole sama yaay. Maa ngi koy ñaan fu mu tëdd ak yaay Pape Abdou Fall ak baayam ak suñuy waajur yëpp, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Di nuyu ministre bi muy Matar Ba, di ko ñaanal jàmm. Jatara mii fi teg nekk tamit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndax ñun amoon nañ suñu goro papa boo xamante ni Mamadi Jatara, mu ngi dëkkoon ba Mbàkke Bawol, xam nga xewar ga. Di nuyu tamit As Ndaw Ndukkumaan, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Pape Birahim, Mouhamed Ali Ndiaye ca France, maa ngi koy nuyu. Di nuyu ñëpp, di la nuyu yow Pël, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu population Thiaroye Géej bépp. Di wax ni supporteru Sa Thiès, supporteru Reug Reug, lii ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis rek. Am nañ droit ku nekk wax la nga war a wax, xam nga, te mu bañ a ñaaw, xam nga, ñu fair play. Buñ jugee ca géema nag, ñaari mbër yi, ñun moom duñ ko yombal. Fan yii yëpp ay yat laay jël jox Issa benn, jox Baye Ma Ndiaye benn, ba jox Baye Ma Ndione benn, jox Khadim Ndiaye numéro 2 benn. Bu Reug Reug di génn këram, yat yi day dal ba entraînement, ndil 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 ba yat yi entraînement. Non, dañu bëgg combat bi mu doon ndilli ndilli. Non, dañu bëgg mu doon ndilli ndil. Xam nga booy bi ay yat a koy tàngal Reug Reug, ay kuur nga koy dóor Reug Reug, mu doog a tàng, mu doog a sofewu. Kon nga xam ne nag ñoo Sa Thiès duñ mën a doon benn nag. Gis nga Pël, xëy na da ngay mal placé pro ko yàgg si journal bi si beeg seen caméraman bi, yéen a gën a xam ni.
Ah, ñun xamul.
Bu leen neexee, mais Sénégal gi ñëpp ñu bëri ñoo ma gën a xam ni su arbitre ne fër.
Loolu dina leer.
Bu arbitre ne fër.
Bu ko neex na baat.
Jant bi sono.
Loolu moom yàgg.
Waaw, dama ne gumba neex na baat, jant bi sono. Te kuy jàpp jàndoo faale jiit ku daan taxaw di bëre sans combat benn jour, jóge fa dem Caalaan bëriwaat fa 80 combat, jóge fa dem Mbuur bëriwaat fa 50 combat. Waaye xam nga ni mennum Sa Thiès mi du la teewaay. Ñoom ñoo la gën a xam ne am nañ combat. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, defal ko mboolem jullit. Di nuyu Maître El Hadj Diouf sama xarit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak mboolem jullit. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen baal àq te di leen baaluwaat àq. Di leen wax ne que saa bu ñu toogee rek nii lañ koy defee, fair play, ndax àdduna amul solo. Ñu koy jaajëfal moom, di ko kontaane bu baax a baax, ndax bu ko neexoon buñ ko woowee mënuñu dafa jàpp te konoon it dañuy xooli ji leneen. Wax dëgg neex Yàlla, bokk na ci ñi nga xamante ne yombal nañ liggéey bi, mais moom mu nekk ci côté bi nga xamante ne mooy Reug Reug bu jaan, Liiru Jaan nekk ci côté bi nga xamante ne mooy Sa Thiès. Dañ koy neexal rek, bu jeexee jeex na. Ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp benn lañ, dañuy mbalagante nag def lépp, ñoom it noonu kazalika. Jour si moom ndam day dugg force, ndam génn munta ñàkk. Làmb ñett yi la: match nul, victoire.
Yàlla ndam si dugg Caaro, Yàlla ndam li dugg Caaro ci barke Seydina Muhammad.
Victoire la. Match nul.
Victoire, Yàlla na dugg Caaro yi. Défaite, Yàlla na dugg Géejawaay.
Loolu da yaa ko wax. Ay ba ma jëli ji Liiru Jaan. Di jaajëfal ñëpp, rawatina suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, rawatina diaspora bi, suñu xarit yooyu, ndax nee naa leen fecc liir bu neexee yaay ja moo jàpp ca mbagg ya. Di jaajëfal suñu mbokk ñi nga xamante ne mooy tiktokeur yi, tiktokers yi. Bu la neexoon ñu dugal ngeen di saboter, xam nga, mais à chaque fois yéen a ngi encouragé nit ñi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla kàttanal leen, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, yàgg bi biir réew ak biti réew. May jaajëfal Badou sama caméraman, di la ñaanal jàmm, di la wax ne ko Yàlla na Yàlla wéral say cër. Di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Merci beaucoup.